Ayca amee internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne namm naa leen. J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Ayca, ma dalalaat leen ci seen actualité Kawtef. Tey nag actualité Kawtef du jour, mbokk internet yi, mën di leen ci nag yu xaw a doy waar. Waaw, yéen ñëpp bu leen neexee mën ngeen wax Kawtef de, parce que tamit ay Kawtef la de. Waaw. Bi ci njëkk nag, waa ji dañu ko teg loxo. Ñu ngi naan ko nag dee Samassa, ñu leb tur bi bien sûr pour plus de sutura rek, yéen a ma gën a xam. Ab gérant multiservice la moom nag ci Ndakaaru Njaay gii. Waaw, la doon gérer ab multiservice, yor multiservice am di gérer. Léegi nag ci noonee kii di patronam ñu naan ko Yaay a Ndaw, moom moomee nag moo ko jiiñ que dafa këpp keesam, yóbbu fa 5 million wam. Waaw, 5 ci ay millions am la yóbbu. Léegi nag bi mu ko yóbboo fële nga xamante ne si nag mooy fa mbaxane doonee benn, mbokk internet yi, ci la ñu nag woolu waa ji. Waa ji nag bi ñu ko wooloo mooy dee Samassa ba mu ñëw, ñu ne ko ana yëf yi, fan la xaalis bi jaar? Mu ne nag moom ay ak sëmboo ay jooyam ni que voilà, dafa am benn waay bu nga xamante ne si nag moo fa ñëw ay côté 10h30 jour bi xaalis bi di réer. Nee na nag bi fa waa ji ñëwee yor benn bout papier, nee na waa ji daf ne ko jàngul, yor benn bout papier bind ci numéro téléphone ne ko am, dama bëgg nga defal ma fii dépôt ci numéro bi. Nee na mu jël bout papier bi, nee na bi mu jëlee bout papier bi rek dafa tàggale ko ak sagom. Nee na ci la commencé di nalaw, nee na di nalaw di nalaw, nee na ba bi mu yeewoo mu gis ni nag koppar gi lépp dem na. Moom loolu la wax, moom loolu la lay. Léegi nag bi mu waxee loolu, ñii nga xamante ne si nag ñooy def enquête, ndeysaan, xam nga ni du ñu bàyyi dara. Enquête yi nag ne ko bii ndox tollee ci baat, gis nañ ni ci biir enquête bi que yow da ngay jouer pari foot. Li ngay jouer pari foot dafa bari, xaalis bi est-ce que defoo ko ci pari foot bi? Mu ni déedéet, moom li mu daan gagné la defee pari foot, mais moom mosul jël xaalisu li nga xamante ne si ni mooy kees gi di ko defee pari foot. Mbokk internet yi, moom loolu la wax. Mu nekk nag lu nga xamante ne si lu doy waar la. En tout cas ñoom waa këram dañoo fas yéene fay 1 million 500, yëkkatee gum nañ ko jox ko ndaw si. Fi mu toll nii ñu ngay fay li ci des. Lii nii yëpp nga sonal seen waa kër, mbokk internet yi, ci la bokk, n'est-ce pas? En tout cas moom nee na dañ ko nelawloo, mais nag ca tribunal ba gëmuñu loolu benn yoon. Man mii di wax it gëw ma loolu, mais yéen it xaw ma lan ngeen ci gëm. En tout cas daal xaw na doy waar tuuti rek, parce que tamit nelaw boo ne woon sax dama tàkkale ko sama sago, ma yëkkati la ma yor ma jox ko ko, mais dama nelaw. Moom nee na bi mu xoolee papier bi rek dafa nelaw. Sénégal nag nekk na dëkk bu nga xamante ne si ni nag ni ñu mel ci mystique, doo weddi dara. En fait doo weddi, doo ni gëwuma, neel gisuma rek. Waaw, loo gisul rek amaana am na, da nga koo gisagul la. Peut-être loolu tamit am na, mu nelaw mu yëkkati xaalis ba yóbbu ko, parce que façon truand bu ne am na, gis nañu ko fi. Mais nag papier, yëkkati papier rek jox la. Bu doon nag Europe, je pourrais dire que ni sax loolu mën na ne, parce que papier yi des fois ay papier yi ngay inhaler, maanaam nga xenc ko rek mu am drogue, fekk drogue moo ci ne, nga xenc ko ci saa si nga nelaw. Loolu gis naa ko ba tàyyi, da nga koy gis ci film yi, mooy papier yi nga xamante ne si ay bout papier yu ndaw la, da nga koy xool nii rek, lu suffit nga tee ko xool rek, sayee nga tàkkale ko ak sa sago bien sûr. Mais nag bout papier yoo xamante ne si comme suñu kay yi ñuy jàngee la, mu bind, mu dagg ci ab bu bind numéro, nga ni que loolu la. Man dama jàpp ne que amaana dafa dugal xaalis bi ci pari foot. Bi mu ko dugalee ci pari foot, mbir mi suux, naar bi jàpp ko, moom jàppul naar bi. Loolu nag moo tax mu daal di inventé li nga xamante ne si mooy excuse bi, parce que it récemment rek am na benn coow tamit bu fi amoon, mooy borom multiservice boobu nga xamante ne si moom it jàppoon nañ ko, mu détourné moom it je pense 7 millions, te moom ci pari foot la ko dugal. Moom it bi mu paree daf ni dañ koo cambriolé. Mais nag fii nee naa leen lu fi waay di def rek te nekk jàmm, nekk salaam. Ñii bi ñu enquêté ci la ñu xam ne que moom kenn cambriolé wu ko benn yoon. Xaalis bi moom ci jëmam moo ko jël, moo ko joué pari foot. Ci la ni nag moom dafa dencoon ab 350 000 am last 350 000 ab sagaram. Bi mu ko dencee, mu jékki-jékki joué ko pari foot pour bëgg a am lu ëpp loolu, ñu gañe ko, naar bi jàpp ko. Bi ko naar bi jàppee, xol bi jeex, mu ni xaaral ma comp ci kees gi tuuti dugal, su ma dugalee bu ko defee ma mën a récupérer sama 350 000, jël xaalis ba ma compoon delloo ko fa. Mu pertaat, mu ni xaa ma compaat tuuti, mu pertaat, mu ni xaa ma compaat tuuti, ba mënatuloon arrêté, ba yëf yi dem ba toll ci 7 millions, 7 millions mu dugal ko ci ay pari foot, naar ba lekk ko. Ba mujj gi moom it ay famem, ndeysaan, mu bokk ci famille bu baax, ñoom ñooñu ñoo jël responsabilité wu daal di fay li nga xamante ne si mooy xaalis bi mu lekk. Amaana ay famille yu bare bare bu fekkonte ni yow mi fa nga bokk duñ la faal, duñ la lijjanti, dañ la naan caaxaan yi nga nekk, nekkal ci caaxaan yooyu ba fay ko, wala nga xool noo def ba fay ko. Man daal sama gars yi, li nga xamante ne si nag mooy pari en ligne, man gis naa ni que nag mu ngi tukkal réew mi, parce que it am na UCAD récemment ku fa bëggoon a xaru, moom it loolu la woon, sàcc 170 000 xaritam, pari foot ko. Bi mu ko defee loolu moom it mu perte. Bi mu perte nee na mu rus, mu ni day xaru.
Bind ab lettre bu gudd gudd, ñu fekk ko ci corniche ba muy waaj a xaru. Mais bindoon na ab lettre am ba def adieu, ba def yëpp, woo yaayam ba tàggatoo, ba def ay yëfam. Yaa ji wax ba sonn, mu ni dafay xaru. Yaa ji commencé di jooy. Léegi nag xam naa ni dañoo woo police. Man jàpp naa ni it da doon xumbal noonu rek, parce que ku bëgg a xaru moom, gëm naa ni que doo tàggoo bala ñu lay daal di téye. Moom nag 170 000 yi, mbokk internet yi, moom it dafa ni woon amoon mbébét que ni su ko jëlee joué bu gagné, day jël 170 000 yi delloo ko fa, jël bénéfice am. Moom it xam naa ne loolu la ci jublu woon. Mais ñi nga xamante ne si ñooy def loolu naan su ma jëlee fii, su ma gagné delloo ko ci, mais xanaa yéen du ngeen am yakkin ni su ma pertee nan laay def? Mais nga rafet njot, rafet njot, rafet njot, rafet njot ci li neexul Yàlla, naan non, su ma gagné, su ma gagné, su ma, mais da nga war a teg possibilité aussi ne su ma pertee, parce que ñaari situation moom, da ngay gagné wala da ngay perte. Boo pertee, conséquences yaa ngi fi. Boo gagné mu tane. Te bis boo xësee ba gagné nag, di nga bëgg a arrêté aussi mu tëla, di nga bëgg a dellu ginnaaw mu tëla. Dafay mel ni mbirum seytaane bu nga xamante ne si daf lay xëcc di la dugal ci lu nga xamante ne si ay tuuxi duna la foo toll. Man je pense que ni lii pexe daal mooy ñu jug ci li nga xamante ne si nag mooy jeu en ligne yooyu, xool nu ñu ko fi jéem a arrêté daal, parce que mu ngi yàq xale yu baree bari, mu ngi yàq xale yu bare bare, mu ngi yàq avenir. Ñu ngi ciy tëj ay nit. Nit a ngi sàcc alalu jàmbur ngir yóbbu ko pare futee ko. Nit a ngi jël yëfi jàmbur ngir yóbbu ko foofu noonu. Léegi dañu dem ba jigéen ñi sax ak mag ñi dañu koy def. Da ngay gis léegi ay jigéen yu koy joué, da ngay gis ay mag yu koy joué. Des fois ñu dugal ci réseau social, nga gis benn mag boo xamante ne dañ ko sàcc, filmer ko, mu koy joué. Ay mag yu jigéen nag laa la wax de, gis naa ko fi ba tàyyi. Ay mag yu góor dama ko jëlale, ñu nga xamante ne si ñu ngi taxaw ci PMI yi, je sais plus nu mu tudd sax, ci seen kiosque yi noonu di joué. Mbokk internet yi, loolu li muy def ravage bari na trop ci réew mi. Kon ab taxaw saytu, je pense que ni war na caa nag daal di am. Bu ngeen ne kawteef rek, ñu dugg ci li nga xamante ne si ne nag mooy suñu deuxième cas. Waaw, deuxième kawteef bi nag, mbokk internet yi, nekk lu nga xamante ne si it xaw na doy waar tuuti, parce que nag benn ouvrier bu nga xamante ne si dañu koo teg loxo pour détention et usage de drogue. Moom nag mu ngi am 46 ans, di drogué wu, di tox yamba. Ñu teg ko loxo. Bi ñu ko tegee loxo nag, fas yéene ko condamné à un mois de prison ferme ca tribunal bu correctionnel bu Diourbel la, bien sûr. Léegi nag bi ñu demee ca audience ba, ouvrier bi nag ñu daal di koy interpellé, ni ko nag voilà daal yëf yi nu mu demee noonu. Moom nag dañu ko jàpp. Bi ñu ko jàppee mooy ab, comment dirais-je, contrôle bu nga xamante ne si ñu ngi ko doon def la ñu def, di fouiller ba fekk ci moom li nga xamante ne si nag mooy yàmbaa ji. Ci la ñu ko laaj. Bi ñu ko laajee ca biir tribunal ba nag, mu ni moom dafa am li nga xamante ne si mooy hémorroïde chronique, maanaam dafa am feebar bu mitti bu ko dal, te feebar bi li koy calmer mooy drogue bi ak yamba bi. Waaw, moom loolu la wax. Nee na nag drogue bi ak yamba bi moo koy calmer. En tout cas man yàgg naa dégg, wala boog daan naa dégg ñu naan yamba am na ay débouché médical, maanaam am na nu ñu ko mën a defee wala nu ñu ko mën a utiliser, dafay daal dee faj. Des fois nga déggoon ñu ni dafay maye karaw wala xeet yu ni mel yooyu noonu, daan naa ko dégg. Mais hémorroïde chronique ndax daf koy fajam déet, je sais pas, xaw ma nag daf koo teg ci bakkanam am déet. En tout cas daal ñi nga xamante ne si ne nag ñooy utiliser, te aussi tamit bi ñu koy jàpp dañoo fekkoon mu xaw a màndi. Moo tax nag gars yi peut-être mën nañoo jàpp ne que ci nosu bakkanam la ko teg, duñu ko mën a baal. Mais moom daal nee na ay douleur yi nga xamante ne si moom la am nag, muy hémorroïde chronique bi, di ay douleur yu métti yu nga xamante ne si nii nag mu ngi koy dund. Amaana loolu noonu moo tax muy utiliser drogue bi. Moom la loolu la bëggoon a wax gars yi. Sama gars yi nag, man je sais pas yéen lan ngeen ci xalaat, ndax que ni moom li nga xamante ne si nii nag mooy drogue bi daf koy daal di faj, am na ay bienfaits yu nga xamante ne si mu ngi koy def ci ñoom, wala aussi tamit yéen drogue dafa am lu nga xamante ne si ay ravage kese lay def, amul dara lu nga xamante ne si lu baax la lu mu mën a def ci yaram, muy drogue bi bien sûr, muy yamba bi wala muy alcool bi. En tout cas alcool beeg drogue bi moom xam naa ne que amul dara lu nga xamante ne si lu baax la lay def ci yaram, gisuma ko sincèrement. Nee nañ à chaque fois boo koy utiliser rek, yow da ngay gis ni que yow mi sax sa yaram dafay am changement bu baax a baax. Boo koy tox aussi tamit, nee nañu mu ngi yàq sa poumon yi, parce que saxaar bi nga xamante ne si mu ngi dugg ci yow. Mais nag nee nañu am na li nga xamante ne si mooy débouché médical, maanaam am na nu ñu ko mën a utiliser, médecins yi mën nañ ko utiliser ba dugg ko ci ay médicaments peut-être wala dara, wala ci ay pommade wala peut-être leneen ak leneen, loolu la ñu wax. Mais moom nee na bu koy consommer dafay sentir ni daal ay douleur am dafay daal di estompé wu. Yéen lu ngeen ci xalaat, bindal leen ma ko ci. En tout cas tribunal bi fi mu toll nii nag nee nañu mbir yi daal dañu koy kii, dañu ko bëgg a xaw a bay bayal daal, je sais pas comment nuñ ko mën a waxee noonu, mais daal dañ ko bëgg a yolomal. Voilà, dañu bëgg a yolomal ate, parce que amaana moom kooku noonu jàpp nañ que douleur moo ko dugal ci lu nu mel la. Fi mu toll nii nag jugé guñu ko, mais nag dama gis li nga xamante ne si moom la wax ni que nag affaire bi daf koy faj, mu xaw ma choqué, moo tax ma indi ko kawteef, bëgg yéen ngeen wax.
Ci ndax lii di yamba bi mën na faj ak drogue, am na lu mën a faj ci nit, am na lu nga xamante ne si mën na koo apporter ci yaramu nit, wala ay conséquences yu néfaste kese la mën a am ci ñi nga xamante ne si ni nag ñooy doomi aadama yi. Bu ngeen noppee ci loolu rek, mbokk internet yi, ñu dem ci suñu troisième kawteef. Waaw, kawteef bi nag, mbokk internet yi, ñi dem ba dundu la xewee. Dundu wala dondu, voilà, dondu moo nekk village, ab village la. Village ba nag ay coow lu rëy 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 moo fa am. Waaw, mu nga nekk ci commune Bokki Jawe ca Dandemaayo ba. Nee nañ nag coow lu rëy moo fa am parce que ñoom ndeysaan seen chef de village dafa def choc, daal di ñàkk bakkanam. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Bi mbir mi amee nag, xam nga chef de village bu fi jógee dañuy def élection, daal di sampaat ne dañuy def chef de village. Bi ñu nee nag dañuy wutaat chef de village, ñu def ab liste électorale. Ñi nga xamante ne si dañoo intéressé wu ci ab poste boobee daal di ñëw bind li nga xamante ne si ne nag mooy seeni ay tur, daal di commencé def seen campagne. Ah, je sais pas, campagne bi xam naan du rëy parce que tamit ci biir village bi rek lay daal di amee. Ba tax na nag ci noonu ñu ni ñaari camp ñoo ci bëgg a nekk di rayante rayante gu méttee méttee métti. Waaw, parce que daal fi mu toll nii nag nee nañu intermédiaire bi imaamu mosquée bi moo ko doon def, mais daal nee nañ médiation daal def na ko defa def ci diggante ñaari camp yooyu ba sonn, mais daal nee nañu jàmm du am foofee noonu. Léegi nag li nga xamante ne si ni nag ñu ngi koy reproché élection yi sax nag, nee nañ le 19 juillet bi di ñëw la. Li ñuy reproché wante nag, nee nañu kenn ci ñoom wala kenn ki nga xam ne si dañ ko bind ci listam, maanaam je sais pas nu ma ko mën a expliquer, en tout cas kenn ki nga xamante ne si ni mooy candidat, moom dëkkul ci dëkk ba. Bon, ci dëkk ba la dëkk, mais nekkul ci dëkk ba parce que Europe la nekk, moom extérieur la nekk, mais dafay ñëw chaque 3 mois vacances, maanaam chaque vacances 3 mois yi dafay ñëw moom, maanaam 9 mois da koy def Europe, 3 mois mu def ko Sénégal. Bu ñëwee nag ci village ba lay nekk. Léegi nag beneen camp bi ñoom nee nañu kooku mënu fee nekk bëgg a jiite parce que kooku bu fi nekkee tey ji ni est-ce que tal na leen? Te loolu aussi tamit dëgg la, samp laaj la: est-ce que tey ji bu fa nekkee dina xam li nga xamante ne si mooy besoin population bi? Est-ce que dina xam lan la ñu soxla? Est-ce que tamit dafa am ku mu fay teg, wala it est-ce que moom ci jëmam dafa fas yéene ñibbisi? Te it nee nañu aussi tamit ñoom dañoo bàyyi ba au dernier moment ñu jël turam cabaxal ko ci li nga xamante ne si mooy liste yi, daal di koy bind. Maanaam ñoom to waxtaanee wuñ ko daal, ñoom loolu la ñu reproché ñeneen ñi. Ñeneen ñi nag nee leen que ñoom force waa ji dafay présenté wu. Man nag je pense que ni que lii pexe mooy kii nga xamante ne si tamit moom dëkkul foofu, dafa jox rek genre 3 mois la fay nekk sur 12 mois. 3 weer mënoo ci régler li nga xamante ne si mooy problème mu village lëm. Loolu mënul nekk. La nga xamante ne si dañ koy soxla yëpp la ñuy war a lijjanti yëpp ci village bi, yow ji 3 mois kese mënoo ko faa lijjanti. Amaana peut-être da ngay am secrétaire boo fa teg, mën loolu mën na nekk. Amaana yow ci jëmmam da ngaa bëgg a ñibbi si peut-être toog ca village ba, loolu aussi mën na nekk. Mais bu fekkente ni tey ji yow da nga bëgg nga dem Europe, nga wàcc fa village bi, wàcc fa responsabilité yi, wàcc fa lépp, mu taggatéem bi, liggéey beeg lépp lu nga xamante ne si chef de village moo ko war a def, mu taxaw. Bu taxawee ba ki nga xamante ne si ni tey ji mooy yow nga ñëwaat ci vacances nga door koo gérer, loolu dafay xaw a métti ci ñoom. Mais nag ñeneen ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci beneen camp bi te ñoom ñooñu ñooy empêcher nag li nga xamante ne si mooy waa ji pour mu bokk, man jàpp naa ni que jaru ko. Mën ngeen koo bàyyi mu bind, su bindoo ngeen bañ ko votel, pourquoi pas? Parce que tamit ku ci nekk rek am nga droit nga daal di bindu ci ab liste électorale. Bu fekkente ne am na ay critères yu nga xamante ne si ñu ngi koy laaj te moom am na ko, mën nañ ko bàyyi mu bind, mënuñu koo tere. Mais nag peut-être candidat de taille la moo tax gars yi ragal bu bokkee mu daal dee falu. Amaana peut-être loolu la, parce que xam naa ne bu doon ku ñàkk fayda wala ku ñàkk xorom, duñ la xoromal à ce point bay bañ na yow mi sa candidature du fi daal dee jàll. En tout cas daal coow la fi mu toll nii mu nga ne kuru ndeysaan ca village ba. Gars yi nag fi mu toll nii nee nañ ñoom affrontement sax mën na caa am, te ñoom fi mu toll nii nag loolu la ñuy daal dee bañ, affrontement daal dee cay am ci diggante ñaari camp yi, parce que it ay du yem ci boppu borom. Te nag affrontement bu fa amee, kenn xamul rek lan la mën a jur exactement. Mën nañ ci gaañu leneen ndax leneen mën na ci am. Yàlla na leen ci Yàlla musal. En tout cas yàlla na jàmm dellu si ca dëkk boobee di dund. Chef de village ba nga xamante ne si moo faatu, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Rival yi nga xamante ne si tamit nag ñooy def lu ni mel, yal na leen Yàlla dolli sutura daal ba xel gën a tey. Ki ne Europe, bu fekkente ne leer na ko mënul ñibbisi, est-ce que tamit du bàyyi mu sedd, mu bàyyi keneen ku nga xamante ne si am na temps plein pour gérer village bi mu gérer ko? Je pense que loolu mooy li gën a pouvoir ak responsabilité, jarul xëccu yenn yi, n'est-ce pas? Mais it ñi nga xamante ne si ñooy tere ne bu mu bokk, nañu ko bàyyi mu bokk, bu bokkee ñu bañ koo voteel. Waaw, affaire yi moom mbirim carte d'identité la, je pense, ak mbirum bindu rek tur, maa nga ca village ba, maa nga dëkk ca village ba, loolu kese la. Bàyyi leen ko Mu bokk. Bu ko defee ngeen dem ngeen votel ka nga xamante ne si moo leen doy, mu jeex tàkk, jàmm ne ñooy. Man de loolu laa ci xalaat sincèrement. Bu fekkente ni yéen am ngeen leneen lu nga xamante ne si nii xalaat ngeen ko ci mbir yi rek, ngeen bindal ma ko ci commentaire yi. Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Lii nag laa leen andiloon ci seen actualité kawtef du jour. Gis ngeen nag li ma leen wax rek, waa ji nga xamante ne si moom nee na yamba bi ak li nga xamante ne si mooy drogue bi tey jii mooy tax moom mu am jàmm ak salaam. Bu koy naan dafay daal di gis li nga xamante ne si ni nag mooy tan ci hémorroïde chronique bi nga xamante ne si ni nag moom daf koo daal di am. Moom loolu la wax. Waaye it bu fekkente ni am na lu ngeen ci gis ni que loolu dëgg la, wala tamit am na lu nga xamante ne si daal am na ay, je sais pas nu ñu koy waxee sax, débouché médical bu nga xamante ne si yamba bi am na ko, bind leen ma ko ci commentaire yi. Mais bu fekkente ne it gis ngeen ni que loolu noonu amul benn yoon, bind leen ko aussi tamit ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp bu wér a wér. Gis ngeen li nga xamante ne si mooy kawte fi ñu leen indil, lu ngeen ci xalaat rek bind leen ko ci commentaire yi. Ku ci mel ni Wizki, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Aminata Si, tata Aminata, maa ngi lay ziar bu wér a wér aussi, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ay ca Njéeme Seen aussi, maa ngi lay ziar bu wér a wér yow it, macha Allah rabbi. Ousmane Diallo, yow aussi maa ngi lay ziar bu wér a wér, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Karim Touré, borom tës xalaas maa waaru, maa ngi lay ziar bu wér a wér, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Aïcha Fatou Gueye aussi maa ngi koy ziar. Mam Marie Faye, Khady maa ngi koy ziar aussi, Khady Feutre, je sais pas, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aminata Sy, yow amuñu sa fay, macha Allah. Gi delam kana satu, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Yéen ñëpp maa ngi leen ziar, mbokk internet, di ziar Debba mu nekkoon ci technique bi, ziar équipe technique ci Info bi yëpp. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah ci yeneen actualité kawtef du jour. Ay ca d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info yi. Ba suba incha Allah rabbi.